Mooy Adamo, dafa am loo xam ne nii dama la ko bëgg tegal nga déglu ko.
Bismillah. Ay salaamaaleykum gay, ñu bari dañ may bind naan ma: "Adamo, xanaa kalpe masi yu wóor yi xamoo kan moo koy defar?" Maanaam ku bëgg alal ju gaaw, note bu dëgër, kalpe masi, Serigne Mourtada Nourul Asra moo ci gaaw. Mi ngi ni ma affiché numéro, mi ngi nii ci photo bi ma def. Serigne Mourtada Nourul Asra, kalpe masi yu wóor yi te gaaw, soo ko woowee mu may la alal judul jeex, note bu dëgër te wóor, moom moo ko mën. Su fekkee da nga nekk Europe, bëgg a ñibbi si, yàgg fa lool, am problème, sëñ Mourtada Nourul Asra ngay seet si, moo ci mën.
Adamo, yafe naa, yaakaar naa ne yàgg nga Italie wala foofu nga nekk, yàgg nga fa lool te ñibbeegoo ba léegi. Lu tax woo paa bi pour mu jox la ci kalpe bi wala ci li nga xam ne ni wax nga ko, mooy ki nga xam ne ni moom nga wax pour gars yi dem fa?
Serigne Mourtada Nourul Asra daal, boo bëggee dégg-dëgg, gat xamu ko. Man mii di wax ak yow, yorel na ma 50 000. Bu mënoon a joxe kalpe masi jox ko boppam. Publicité laay def rek. Man xam naa ne xamul gat, tous xamu ko. Serigne Mourtada Nourul Asra, 50 000 yorel na ma ko. Ku yorel nit 10 000 ci publicité, nan ngay defaree kalpe masi? Dërëm mënu ko, xamul gat, day duur rek. Sëñ Mourtada Nourul Asra, ku ko woo da nga dee. Wax naa leen leer, man daf maa fayoon rek ne ma 300 000 ngi nii, 500 000, te yorel na ma xaalis ba tey. Ma naan Serigne Mourtada Nourul Asra, yéen bu ngeen xoolee vidéo yi xam ne gat xamu ko. Xale bu ndaw nu muy toogee, mënoo defaral sa bopp. Yow limousine amoo ko, amoo kër gu baax, amoo oto bu baax, ca daara ji nga jóge te dégg naa dana ruble rek, toog naan kalpe masi doo ko defar sa yaay wala sa bapp. Tous xamu ko, day dul rek. 50 000 yoreel na ma ko, jàllal feneen. Day fen de, ak a mën a fen.
Yàq Adama, bul yàq suñu live waaye ngir Yàlla yéen tamit, man jeexal gu ma sama question bi sax.
Mouhamed boo rey.
Maa ngi jégal bu baax a baax. Man damaa terminé wul sama question sax, mu ne def fen. Donc li ma bëggoon a wax mooy bon, laaj bi ma ko bëggoon laaj, tontu na ko. Kon lii publicité la, donc mën nañoo jàpp ne ni sëñ bi xamul dara wala.
Alex waa ji, Alex, ziar naa la waay, yaa baax. Publicité kese. Defal naa ko Mara Niass, defal naa ko Abdoulaye Diop Khass, ñoom ñëpp defal naa leen ko kese. Dañuy ñëw rek ma ne leen salaamaaleykum, salaamaaleykum, kii lay def, kii lay def. Mais man miy def vidéo bi, xam naa ne Serigne Mourtada Nourou Asra xamul gat balaa vidéo bee commencé. Man xam naa ko moom, tous xamu ko. Waaw, te nga jox ma samay 50 000 nag, sëñ Mourtada, bu ma jógee ci yow du baax de, mayuma la ko. Fen rek nga man, kalpe masique boo xam ne mënoo defalal sa bopp 100 000 yu mat. Si la ziar naa ci yow, kontaan naa lool.
Sëñ Mourtada Nourul Asrar ñëwaat na. Nopp bu baax gi moom, dama bëgg doomu aadama yi xam ne man maa koy joxe. Képp koo xam ne da nga bëgg nopp, man su nopp si 2 waxtu laa koy def. Nekku ma fi naan 24 heures, nekku ma fi naan 2 waxtu. Képp koo xam ne suñu borom dogal na nga amoon soxna xuloo ak moom, wala nga amoon borom kër xuloo ak moom, loolu xamal ne bis ni ko tey jeex na tàkk. Képp ku bëgg nopp bu gaaw ba wax loo wax doomu aadama mu def ko si lu mu gën a gaawee, maa si man. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Lu ngeen di xaar? Woote leen ci numéro bi. Kii kenn du moom. Not gu gaaw moo ci ay not, maanaam da lay téye, loo wax nit ki mu def, moo ci gaaw. Ñu bëri may woo waa Adamo, sama jëkkër di tax waa sama jëkkër ri. Woote leen ci numéro bi gaaw.
Numéro bi ne gars yi neen nañ ci woote.
Day fen rek. Am na ñu ci bindoon, ñu ma bindoon message ne ma ndax sëriñ bi wóor na ma, message leen suuf ne leen xamul gat, damay publicité rek, xamul dara de, xamul dara. Ku ko woo yàq sa xaalis. Barki sëriñ Babacar Si, mun ta defal sax kalpe kii, kalpe njugub bay defal kalpe masik, xamul dara. Leer laa leen wax, ku ko woo dee.
Kenn musumaa yem ci àdduna bi, kenn musumaa yéen, mais sëriñ bi daf maa yéen. Sëriñ Cheikh Abdou Saliou, pop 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 pop, wàllum seet, ñi naan ma Adama ku mën a seet, wàllum seet moo ci teg tànk. Listixaar gu set wecc la yore. Beneen bi ci tegu mooy wàllum noot.
Sa jabar wala ginnaaw wala sa jëkkër wala ginnaaw, moom moo ko mën a indiwaat noot ko ba sa jëkkër di yem ci yow, sa jabar di yem ci yow. Wàllum xalwatoog yépp, Serigne Cheikh Abdou Saliou, bu ngeen ko contacter du ngeen ko réccu. Numéro ma ngi nii ma def ci affiche bi. Serigne Cheikh Abdou Saliou mi ngi toj àdduna. Ñi ma ko mas a booleel, man sama jëmmi bopp, ñëpp a kontaan, woo ma téléphone ne ma: "Adama, doo nit, foo xamee Serigne bi?" Mais Serigne Cheikh Abdou Saliou, yaa ñu toj réew mi. Serigne Cheikh Abdou Saliou, yaa ñu toj réew mi. Gars yi, abonné leen ci compte am, ngeen contacté ko ci numéro yi. Ku ko ñam dootoo ko bàyyi wàllu.
Est-ce que xam nga ne Adamo, yow ku ñuy seet ku publicité nañ la jël?
Kenn ma ne Serigne Cheikh Musuma ko boole kenn ci, musuma ko boole kenn.
Dégguma.
Damay animé rek pour mu neex. Serigne Cheikh xamaluma ko dara, day ñëw ne def lu vidéo, ma def ko rek. Noot gi ni def man noot yoo xamante ni kalpe magique yoo xam ne man Serigne yi yoruñu ku la ciy waxaale naan la baal ma dugal lu fukk rek ba affaire yi neex ma dolli. Kooku da ngaa mën a defal kalpe magique. Xamaluma leen tus, damay vidéo rek man, damay publicité rek man. Ku ma fay maa ngi fi, sama yoon newu ci. Boolewuma ko kenn, mosuma ne nit demal sëñ Abdou ñaanal, ndax man du ma dem ci sëriñ, du ma ñaan lu, du ma dem ci sëriñ, takkuma dara, naanuma.
Ñi dem ñi ñëw fii, kon ñi continuer ñoo ko déggandoo. Kon Adamo, sëñ si nga xam ne nii ñu bari dañ ciy dem, muy jigéen, surtout jigéen ñi ñu ci bari ci ñoom ñi dem ci li nga xam ne nii mooy sëriñ si, te sëriñ si nekk ci TikTok bi, lan nga ñu ci mën a wax? Yow jàpp nga ne am na vraiment ñenn ñu ci xam dara, comme sa xarit sëriñ Daam ak ñooñu, jàpp nga ne xam nañ dara wala?
Non, sëñ Daam xamul dara. Sëñ Daam day anim comédien laa ko jàpp rek. Bu ñëwee ci man moo may dajji ci TikTok bi. Sëñ Daam boo xoolee wérul. Sëñ Daam ci boppam bu dee day faj rab, moom ci boppam dafa war a faj boppam, ndax ku xool sëñ Daam dëgg-dëgg day xam ne fees na ak i jinne ki rab. Sëñ Daam ci boppam jëmmam rek du nit. Sëñ Daam wérul de. Sëñ Daam ku muy faj? Xanaa dof kay da ngay faj sa bopp ba pare doo ko faj ñeneen ñi. Wérul de. Sëñ Daam moom man comédien laa ko jàppe, muy wax may ree rek, daa feebar quoi. Sëñ Daam da ngay xool bopp bi rek, nga xool ni mu bindoo, xam ne kii li muy wax ci sëñ Touba di insisté sëñ Touba yépp wérul, daa feebar. Moom sëñ Daam wérul. Sëñ Daam kay moo ko xam.
Maa ngi jégalu nag, xam naa live bi moom du continuer. Sama gars yi, ñi jàll ba ñi jàll, kon ñi génn ci wàllu sëñ si, ñi dem, damaa sonn nag, xam naa live bi moom du yàgg. Ñi dem ci wàllu li nga xam ne nii man daf maa soxal, muy wàllum kàttum xaalis bi. Kon ñoo ko déggandoo, sëñ si ngeen di gis nii ci TikTok bi. Wax dëgg Yàlla.
Mohamed.
Waaw, defal ndànk, du ñuy door, du ñëpp nag, xanaa Adamo.
Dama ne la sëriñ yi xam dara nekkuñu TikTok. Sëriñ yi ay dëgg-dëgg duñu fay nit naan ko defal ma publicité, fexeel nit ñi xam ma, fexeel nit ñi di ma woo. Ñi ay ñi nekkuñu fii. Waaw, man xam naa ay sëriñ yoo xamante si nii nekkuñu. Man du ma ñaanloo ci sëriñ, mais xam naa ñu ay ñoo xam ne nekkuñu ci TikTok, kenn du leen gis. Sëriñ bu ay dëgg-dëgg du fay influenceur naan ko defal ma publicité ci lii may def. Ñooñu nekkuñu fii. Kon ñii ci TikTok bi nii dañuy dóor ak di dóor dàqe, di wut lu du am ak di tànte, mais xamuñu tus. Pour mu leer, ñu jàll feneen.
Mais ki waxoon ne mën naa faj sida ak yooyu yëpp, kon yooyu du dëgg.
Day dul sida. Sida ko mën a faj? Sida kay li ci Yàlla li ci médecin yi wax dégg nga ko, mën nañ koo calmer, jël virus bi, am na fu ñu ko denc ba nga xam ne doo ko mën a wàll ñeneen buñ ko teelee xam. Mais kenn mënu koo faj, virus bi day des sa yaram ba tey, day fen. Kooku waxul dëgg, ku ko mën a wax waxul dëgg. Sëriñ ñu aay du nekk ci TikTok bi di mbal mbali. Sëriñ du bari wax. Sëriñ boo gis mu nekk ci TikTok bi, salaamaaleykum, damay listixaar, sama numéro ngi nii, lii yéeme na, xamul tus. Kooku man maa la ko wax. Ku ay dëgg-dëgg nekkoo TikTok. Sëriñ yu ay amuñu sax internet. Waaw, ay wàllu yu dëgg lan, ay nitu Yàlla nekkuñu ci internet bi. Waaw, xamuñu tus.
Ñoo ko déggandoo, Adamo borom publicité yi moo wax loolu. Et Adamo, ñi déglu fii.
Gars yi, gis ngeen lii lépp ci naar bi, moo tax gars yi duggagul sama canal rek laa yërëm. Moo tax boo leen retiré da leen génn ñuy gis muy leera. One Love Adamo, tey live bi du yomb.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Yéen ñëpp xam ngeen ne live bi tey ak KMD du yomb. Dem na banque jëlee xaalis bu bëri. KMD nag dafa ubbi compte bu bees, compte baa ngi cay 1 million ak lu teg. Léegi patron la, day sañse, di def ay vidéo, di shooting, nekk boss, parce que nag il est le meilleur, il est le meilleur KMD. Képp kuy jouer pari foot di jàpp naar bi mooy sa baay. Compte baa ngi ci suuf gars yi.
Pour yéen ñi bëgg a am ci xaalisu ngoon bi, incha Allah rabbi, ci millions yi, laal leen link WhatsApp bi nekk sama bio, laal ñetti points yi nekk à droite, daal def ouvrir dans le navigateur. Le king des kings, le meilleur des meilleurs, le meilleur des meilleurs, le king des kings, le boss des boss, le patron le plus connu, KMD.
Waaw Adamo, ñu dégg nga wax lii nga wax nii pour ñu ñëpp dem ci. La ñuy laaj mooy waa ji dañ ko waa ji ñuy wax ni KMD la tudd, dama ko fee invité. Ñi dugg ci li nga xam ne nii moom mooy groupe am FS, dugg fa na leen wax leen ko mu wàcc gaaw, ndax bu yàggee ci live bi daf ñuy yàqal. Mouhamed daf ñuy yàqal. Man xaw ma lan laa leen war a yàqal, waaye li ma bëgg a xam mooy dafa am benn vidéo boo def ne mi ngi day maye tey 3 millions. Ma gis ñu am ñu ma envoyé message ne ma jour boobu waa ji maywul 3 millions yi. Et te yow da ngay def vidéo di ko wax, ndax ñoom ñoo lay wax nga def ko wala loolu dëgg la?
Loolu ci wàllu marketing la. Moom ci jëmmi boppam day def vidéo yónnee ma ko ne ma dinaa may 7 millions. Mais xam nga ne 7 millions kenn mënut a tàgg ci live di ko maye. Loolu soo ko defee ba nga jaay vidéo bi pour vidéo bi dem, nit ñi gis ko. Léegi après nit ñi bu ñëwee dina maye xaalis, man na maye 500 000, man na maye 1 million, mais 7 millions kenn du ko liggéey di ko maye ci live nii. 7 millions nii nga maye lépp, loolu existé wul. Mais yow mi nga xam ne yow yaay def publicité bi, def vidéo bi, yaay xool nooy jaayee sa vidéo ba mu am promotion ba nit ñi mën laa ñëw wuy si. Lii kese la, du leneen. Mais 7 millions ma yewu ko.
Adamo, lan Damay dégg ngay wax code promo, mooy lan, Adamo?
pas vrai ça. Code promo moom xaw ma ko, dama naan leen dem leen rek. Man du ma, man moom wax dëgg Yàlla, man kenn du ma jox ko po naan ma jouer. Man bu ma bëggee jouer xbet wala naar bi, maay toog ba mu neex ma champion ligue am wala dara, ma dem jël Manchester City, kii jaxase leen teg, maa koy jouer sama bopp. Man du ma dugg ci code promo, santuma kenn mu ce man ñii def. Man li may def mooy sama liggéey mooy KMD sama waay la, sama xarit la, nit ku baax la. Promotion bi mu soxla man maa ko mën a def te man maa ko ci doy. Léegi man maay xool nu ma neexee ma defee ko promotion bi noonu. Léegi nag réew mi kenn mënu koo changé parce que ñiy carte xaalis kenn joxu leen xaalis bi ni ñoom ñoo ko liggéey, seen xaalis la, ñoom ñoo ko moom, ñoom ñooy xool nu mu leen neexee ñu defee ko noonu. Parce que wax jii ñu ciy wax du tee ñu bàyyi. Mën nañ la ñëw ne la Mouhamed wax nga dëgg, yaa raison, wax nga dëgg, wax nga dëgg, mais du tee bu football amee ñu dem jël seen xaalis dugal ko ci naar bi, parce que loolu dorog la ci ñoom. Ñoom noonu la ñu mel. Léegi nag man moom sama publicité rek laay def. Ku bëgg nga dem dugg, bu la arrangé, xam nga Adama lu muy publicité, carte katu xaalis nga arrangé na la, aboneel nga toog. Doo carte katu xaalis lii yitteelu la, bul sax déglu li Adama di wax, demal sa yoon. Man de nii laa ko jàppe kese. Lii mooy dëgg.
Kon jàpp nañ ne kon Adamo moom jàpp Adamo jàpp nañ ne tey yenn influenceurs yi ku mel ni yow, nañ ko jël exemple yow, et da ngay promouvoir carte xaalis.
Man duma influenceur, man damay liggéey, business laa fi nekk. Ku bëgg publicité ak looy mën a def bëgg mu jàll ca kaw, carte xaalis ak lépp a ci yem. Boo ñëwee ci man fay ma xaalis bu ko jar, ma taxaw ni leen salaamaaleykum, il est le meilleur. Su ma paree pare naa ci. Waaw, man moom ci live laay waxee, sama yónnewul ci promouvoir carte xaalis. Carte xaalis am na lu ko gën a bon lu nekk Sénégal, laal jabaru jàmmoor yi, tëddee jabaru jàmmoor yi, looloo gën a bon carte xaalis, ñu ngi koy def biir Sénégal. Waaw, ñëw nit ñi ñëw fii di jaay pëndax bu weex bee gën a bon te mosuma ko def. Waaw, kon li may def nii sama liggéey la. Nit day ñëw soxla publicité ak lu mu mën a liggéey. Man moom carte katu xaalis yépp bu nu ñëwoon ci man dinaa leen jàllale seen publicité. Mais man duma forcer kenn naan ko duggal demal. Yow yaay xool li Adama di wax ndax intéressé na la. Ndax Adama bu waxoon demal demal demal, jëlal sa loxo bii nga dugal ko ci taal bi, te am moo xam ne boo ko fa dugalee da ngay ñàkk ay baaraam, doo ko def. Kon yow defoo, xam nga li Adama di wax ndax carte xaalis baax na ci wala déet. Yow yaay xool, bu la arrangé nga dugg, arrangé wala nga génn. Lii rek la, c'est simple, amul xas, amul saaga kenn. Adama dafa dugal nee na ngeen dem. Yow est-ce que war ngaa dem ci lien ba? Yow loolu muy def noonu, xam nga lam fa jublu. Carte xaalis la, xaalis lañ fay wut ak code promo lañ fay jël. Ndax yow loolu da nga koy def? Déedéet. Kon kay bul xool lien bi, mais yow loolu sa liggéey la. Damay dem appuyer fi Adama di wax ndax man loolu laay wër, point. Lii kese la de, amul leen kese.
Adamo, ñaata nit ñoo lay suivre?
Bëri na.
Ñaata nit nga am comme abonné?
5 millions ak lu teg.
5 millions ñoo lay abonné. Adamo, est-ce que xam nga ne yow àdd si TikTok bi yëpp jàpp nañ ne yow yaa fi ëpp ay bu nit di la seetaan wala nga am kaa, yow yaa ëpp ci nit wala am nga record boo xam ne ñu bari amuñ ko, xam nga loolu?
Loolu dëgg la.
Waaw, kon ma laaj la, yow nga am influence, kon am nga benn influence bi mooy boo waxee ñëpp dégg la. Influence boobu nga am, lu tax mënoo koo jublu ci lu baax? C'est-à-dire xam ne kat xaalis day toroxal gor, mais da nga ne yow da nga koy promouvoir. Lu waral nga ko di ko def kon?
Waaw, parce que man dan may fay xaalis, xaalis boo xam ne nii jar na ko. Ma ne leen ñoom, ma ne ñoom li ñuy def aayul, am na lu ko gën a aay Sénégal, wax naa la ko léegi. Waaw, man da am naa vidéo yoo xamante si nii, Mouhamed, bu ma la ko yónnee woon nga bàyyi àdduna. Jabaru jàmmoor ñu koy tëddee te seen nit dañoo siiw, ñu nekk ci télé yi. Looloo gën a ñaaw carte xaalis, te li ma lay wax nii dara du ko dindi. Damaa bàyyi kaa rek, bàyyi yooyu. Jabaru jàmmoor joo xam ne ñi ngi ci télé yi di liggéey, mu leer na ma man chaque jour maa ngi koy gis te xam ne moom dañ koy tëddee te am na jëkkër. Ma yor vidéo yi nii, ay kilifa woo ma, ma toog. Waaw, looloo gën a ñaaw carte xaalis. Ñoom li ñuy def aayul, du dara, seen vie la rek, ñoom ñoo ko moom. Tey jii man maa moom sama vie, Mouhamed, bu ma bëggee carte xaalis, sa wax ji mun noo wax a wax a wax a wax a wax ba génnee ma ci loolu, parce que man loolu maa ko bëgg, muy sama passion ci man, comme ni football nekkee passion ci Pape Matar Sarr. Mais man bu ma ko bëggee bàyyi, bu ma dégloo ki nga xamante si nii moom mooy Mouhamed, dama naan déet Mouhamed, lii li mu wax dëgg la, lii baaxul, dama koo war a arrêté, war koo bàyyi. Mais am na ñoo xam ne wax ji mënut a tee ñu bàyyi ko, ndax dorog la ci ñoom. Ñoom noonu la ñu mel. Kon loolu kenn mënu ci dara, noonu la demee quoi.
Waaw, dama dégg sànq nga wax benn wax, nga ne dañ may fay xaalis te jar na ko. Jàpp nga ne am na xaalis bu jar nit koo xam ne nii lu koy toroxal, nga ne jar na ko, yow dañ la ciy fay xaalis, même bu dee da koy toroxal ne dañ may fay xaalis, yow jàpp nga ni jar na ko?
Déedéet, toroxal moom ça dépend ci nit ki. Nit kenn mënu koo toroxal, mooy toroxal boppam. Adama bu duggee lien daane dem leen fa, dem leen ngeen joué naar bi, day jàpp ay millions. Yow yaay xool ndax da ngaa bëgg a toroxal sa bopp wala da ngaa bëgg a toog. Bu fekkee yow da ngaa diñ nga ne yow doo carte xaalis, da ngaa diñ nga xam ne doo lekk xaalisu carte, da ngaa diñ nga ne yow lii doo ko mës a joué ci àdduna. Ah, waxi Adama mënoo fexe ba mu dugal la ci, mënoo fexe fexe ba kàddu Adama yii poussé la ci loo bëggul. Léegi nag bu fekkee yow loolu sa passion la te loolu ngay wër, mais da ngay dem ci la Adama di wax, lii kese la. Kon yow nit ki yaay xool ndax yaay toroxal sa bopp wala Adama moo lay toroxal. Ndax Adama jàpp la ne da ngaa war a dugg far force. Lu Adama bari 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 wax, sa xel yaa ko moom, yaay xalaat, yaa moom say loxo, yaa xam fa nga koy dugal, yaa yore sa xaalis, yaa xam fa nga koy dugal. Loolu Adama moom moomu ko, lii la rek, amul leneen. Yow yaay xool li nga bëgg. Man duma tux, duma naan, Mouhamed. Damay ànd ak ñuy tux, damay ànd ak ñuy naan. Barki Serigne Babacar Sy mu ma yaakaar, kenn mënu maa naan loo sàngara wala nga tuxloo ma, amul, wala nga jëloo ma dorog. Ba may dee duma ko def, te damay ànd ak ñu koy def, parce que loolu bokkul ci man. Kenn nag mënu maa influencer ba ma def ko. Man cigarette du dugg sama gémmiñ, du ma naan sàngara. Noonu la demee ci carte xaalis bi, waaw.
Waaw Adamo, kon ma ñu jógee foofu, ma laaj la tey, kon yow lépp luñ la fay ci xaalis ak lum mënti doon, da nga koy publicité wala da nga koy def boo ko jaree?
Waaw, man damay def publicité yëpp. Xam nga lu ma du def? Xam nga lan laa du defati? Nit jox la xaalis, yaa ngi dégg, jox la ay kaawu nit naan la demal dugal ko wala demal def lii. Loolu ku ko bëgg a def, da ngay woowu sa yaay wala sa papa wala sa famille nga def loo ko ko. Mais lu jëm ci carte xaalis, lu jëm ci ay publicité Zador, lu jëm ci ay publicité yeneen ak yeneen, man Adamo dama koy def ci sama plateforme, ndax damay liggéey, ay nit amay seetaan, te lii man moo may dundal. Man Mouhamed dama daan liggéey, mais damaa dem ba bàyyi liggéey bi, liggéeyatuma, parce que li may am ci publicité yi, bu ma ko xoolee, xool li may am ci live yi, loolu ëpp na salaire liggéey. Ma arrêté liggéey bi, te maa ngi fay sama kër, maa ngi fay sama ndox, maa ngi wu ma dara. Te ay ñoom KMD mii ngay xeeb, est-ce que xam nga ne chaque semaine dina ma jox 2 millions, semaine bu Yàlla sàkk, wala 3 millions? Loolu nga ne baaxul. Léegi nag ñi carte xaalis ñooy xool.
KMD mi daa KMD amul. Adama, foofu moom dama lay taxawal wax la, KMD amul lu mu lekk.
Waaw.
Ñi continuer ci beneen mbir.
Barki Serigne.
KMD moom man maa la koy wax. Barke KMD amul lu mu lekk.
Déglu ma, dama ne la man maa lay wax.
Adama bu wàcc waaw.
Man Déedéet, loolu sa xalaat, non Mouhamed, loolu sa xalaatu bopp la. Man Adama laay wax. Serigne Babacar seede ne na. Billaahi wallaahi wataalaahi, chaque mardi mu dugalal ma 2 millions. Bu dul du dëgg, yàlla naa seeg sama yaay. Man Adama, xolal Du ma sonn man ci loo xam ne nii jëru ko.
Waaw, non, boo ko waatee dëgg la.
Billaahi wallaahi.
Ah, bàyyil, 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 bul waat. Waaw, léegi man, waaw, man ci li may wax, man li ma xam. Waaw, mën na am mu jox la ko yow, mu jox la 2 millions yooyu, waaye KMD ak li nga xam ne nii.
Kay bu la neexee ma génne.
Non, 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 Adama, bul génn, Adama, non, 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 bul génne, jaru ko. Wallahi jaru ko.
Kay maa ci gaaw.
Non, wallahi jaru ko, billahi gëm naa la. Non, gëm naa la, barki sëñ Babacar Sy, gëm naa la.
Yàlla naa tëdd ak sama yaay laa.
Sëriñ Babacar Sy bi nga waatee laa la gëm, billahi gëm naa la.
Waaw, man du ma waxantu, loolu kay maa ci gaaw. Man du ma dugg ci lu ko jarul.
Non, gëm naa la, gëm naa la, gëm naa la. Léegi nag man ci li ma xam, KMD dina la ko jox, waaw, waaye KMD yorul lu mu lekk. Mi ngi koy def, waaye léegi ci torox la jëm. Loolu maa leen ko wax. Carte xaalis moom baaxul moom. Loolu moom maa leen ko wax fii. Waaw kay, bu ko kenn dégg ne 2 millions yi muy jox Adamo rek ngeen yaakaar ne KMD yor na lu mu lekk, amu ko. Benn ci torox tànge la jëm, amul. Loolu moom maa leen ko wax moom. Ñi continuer ci beneen ak foofu. Tey kon Adamo, lan moo waral tey nit ñi et mooy ñi jouer comme ki nga dégg sànq, mi ngi continuer jouer, mi ngi xam ne da koy lor, mais mi ngi koy continuer di ko def. Lan moo waral ñoom ñu koy def par yow ci sa xalaatu bopp yow? Parce que yow gis naa sa yenn vidéo yoo xam ne ni da ngay wax ni way Barcelone waay rey na ma waay ba ma bëgg dee de, jàpp naa ne da ngay jouer. Donc lan moo koy waral?
Champion League yi rek, li ma dal xaw naa dee. Li ko waral xam nga lan la? Dafa am nit ñoo xam ne nii man tout le temps laa koy def, daf may neex ma jouer, mu neex ma du ma jouer. Mais daa am ñoo xam ne ni cigarette nekkee drogue ci ñoom, noonu la carte xaalis nekkee drogue ci ñoom, mënuñu koo bàyyi. Parce que dañ koy ñam mu neex, maanaam naar bi da ngay dem iri ko mu jox la benn 10 millions nga téye. Léegi 10 millions yooyu nga gañe yépp, jàppal ne moom day delluwaat ci naar bi de plus. Maanaam 10 millions yi dala koy jox, mais moom naar bi dina lekkaat ci yow lu ëpp 10 millions, parce que da ngay dem mu jàgg drogue nga koy def. Mook tux cigarette ñoo yem, dañoo dem ba chronique ci seen yaram, mënuñu koo bàyyi. Lii la, du leneen, passion la ci ñoom.
Kon passion la ci ñoom, jàpp nga ne moo duñ ko loolu duñ ko mës a bàyyi kon. Parce que dama jàpp lan mooy avion bi, yow da nga yow xam nga avion bi da nga koy jouer.
Non, du ma jouer yooyu. Man kay bu weesoo football, ay avion yooyu xaw ma ko. Man kay football bi rek laay jouer, du ma jouer basket, du ma jouer, amul benn sport boo xam ne mas naa cee dugal sama xaalis bu dul football man.
Sa xay dañ ko gëj a gis te damaa jàpp ne nii wax dëgg yàlla xanaa daa fi mu toll nii gars yi ne dafa bàyyi wàllu xbet bi, da cee retiré wu lu ci bari ci TikTok bi. Wala gars yi di wax dafa daanu.
Nañ daanul ba tey, mi ngi am xaalis. Barki démb rek yónnee na ma 500 000 yoo xam ne du ma ko ñaan. Man King Saliou dama koy sant di ko gërëm, parce que chaque événement mu yëkkati xaalis bu bëri jox
may na 200 000 benn, may na 200 000 benn xale boo xam ne nii ci sama live la ñëwee. Wax dëgg yàlla doon carte xaalis ba daanu, yaayam fayul luyaas, defe naa moo yónnee yaayam 200 000 yoo xam ne nii 53 000 francs lay doon fay par weer. Kooku moo ko King Saliou moo ko yónnee xaalis boobu, loolu moom mën naa koo seede. Nga ne continuer nga ne.
King Saliou amul nit ku ko gën ci àdduna bi, nit ku baax. Chaque événement duma ko wax dara, chaque événement King day yónnee xaalis bu bëri. Damay jékki-jékki rek mu envoyé ma message ne ma maa la ko jox. Te xam nga ne King gëj naa wax ci moom, te xam naa ne mi ngi ci ay activité am. Dafa am yu bëri yoo xam ne da koo wàññi parce que dafa yor jabar te dafa war a am doom, te doom ji tamit dafa war a màgg ba pare. Boo amee doom da lay tënk ci lu bëri. Mais King fu mu nekkoon foofu la waalo gën a aaye. Mi ngi def ay doon di may xaalis. Man mii teral na ma, teral na ñoom Karbala ak ñeneen ñeneen. La mu amoon du ci ñàkk dara. Ba tey mi ngi moom moo wàññi ci réseau yi, wàññi li muy def, parce que tamit nit ki tamit da ngay utiliser sa mind, di utiliser sa bopp, xam ni ngay demee. Xam naa moom loolu la xam, xam ni muy utiliser ay mbiram def nii. Mais nit du ko mës a gën ci kaw suuf fii. King Saliou ku baax la, nit ku baax a ngi noonu. Gars yi, salaamaaleykum gars yi. Serigne Mourtada Nourul Asra, borom ndombo gu baax gi, dala koy jox rek nga am alal ci saa si. Gars yi may woo naan ma Adama doo nit, mais Serigne Mourtada Nourul Asra moo du nit. Numéro baa ngi nii, contact leen ko. Bu fekkee yow ndaw nga, da nga bëgg xaalis ci nu mu gën a gaawee, da nga koy contacter, jokkoo ak moom, déggoo ak moom. 15 jours Serigne Mourtada Nourul Asra def la milliardaire. Maanaam moom milliardaire moo ci gaaw. Bu dee ndaw nga toog defoo dara, bëgg xaalis bu gaaw, nangu woo liggéey, amoo liggéey, amoo xëy, amoo got, Serigne Mourtada Nourul Asra, numéro baa ngi nii, woo leen ko xool. Da ngeen ne ma Adama doo nit, 15 jours nga tekki doon milliardaire fu mu am.
Ci Serigne Mourtada. Te man li ma jaaxal mooy xanaa kuy jox nit ay milliards doo fayeeku 50 000 nit ñi ak ay 100 000 francs. Serigne Mourtada noonu asla ku mën a def nit ñi milliardaire kay def ko sa bopp. Mais bu la nit di ñëw ne damaa bëgg kalpe ma si daanaan ko dugal ma 50 000 ma def la nga doon milliardaire. Mais looy doyee 50 000? Ku mën a defal ay milliards doo ko defal sa bopp. Bàyyi 50 000 yu jàmmoor yi ak 100 000 yi ngay lekk. Xamul tus, day fen rek. Kooku moom moo tegale tey mbiram sax.
Xam nga lan moo ma daal, damaa préparé samay question waaye Adamo dafa ñëw bombardé sama question yëpp, parce que dama yaakaaroon ne bu ñëwee daf may dama yaakaaroon ne bu ñëwee day défendre ñi muy publicité. Ma préparé ko ay question yoo xam ne nii bu waxee fii rek ma génn feneen, mais daa màbbal sama question yëpp la màbbal fi mu toll nii. Amatuma, billahi amatuma question, wallahi la azim yu ma koy posé, gis naa ko ci Yàlla, amatuma question instant yi, xamatuma, damaa réer. Maa ngi xool ci WhatsApp bi rek sama gars yi li ñu may envoyé, mais dara xamatuma li may def. Dafa maa màbbal lépp, wallahi la azim. Kii nee na laaj ko ba xam moo ngi. Non, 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 loolu duma ko laaj parce que life dund addu dundam la. Yooyu duma ko laaj, yooyu duma yooyu moom duma dugg ci yooyu. Et ay yooyu vie privée am la, yooyu duma ci wax. Adamo, tey ma laaj la benn mbir. Tey li nga xam ne nii tey nit ñi ñu ngi koy wax, nga jàpp ne par exemple kàttum xaalis bi yéen ñi nga bon yow mi nga xam ne nii yaay promouvoir yenn ñi nga xam ne nii dañuy nax sénégalais yi, parce que man jàpp naa ne ni KMD ak ñeneen ñëpp ñuy ñuy wax code promo yëpp ñu ci bari dañuy nax sénégalais yi, ndax ci li ñuy perte ci loolu la ñuy ci xale gars yi li ñuy perte ci code promo yi li ñuy jël ci loolu la ñuy gagné ñoom, ci mooy sénégalais yi seen pertement ci ñoom loolu la ñuy dundee, loolu ci foofu la ñuy amee xaalis. Xaalis boobu nag loolu nax sénégalais yi la. Yow nga jàpp ne tey ñoom dañuy nax sénégalais yi, yow nga jàppale leen ci loolu. Yow jàpp naa ñoom bu ñu amee doole, parce que ñoom amuñ doole moo tax ñu ñëw ci yow. Est-ce que jàppoo ne yow yaa leen gën a may doole? Parce que jàpp nañ ne fii ku fi am doole ñu ci bari ci ñoom yaa leen ko may, parce que yow yaa jàpp nañ ne ci TikTok bi yaa ci ëpp doole ci wàllu abonné wala wàllu wax.
Mohamed, àdduna daa am ku muy nu muy demee. Doomu aadama bu nu nax rek yow yaa bëgg ñu nax la. Fii Sénégal ku nu nax dalaa nax, dalaa neex. Xam nga ne am kaam di doo gis mu yor ay millions, nga xam ne lii muy def comme ni nga ko waxee da ngay perte, amul xaalis, amul wala boog dañuy jël sa xaalis, wala boog boo fa dugalee perte lay am xaalis. Yow nga bëgg ñu nax la nga dem ca loolu. Ku nu nax yow la neex. Man tey jii su ma toogee bëgguma kenn nax ma, kenn du ma nax. Ay magum jëmm lan, 18 ans, 19 ans, 20 ans, fii nit kun fi nax yow la neex. Man kenn mënu maa nax ci lu ma bëggul. Mais yow bu la neexee nga nekk dof, nekk ngaaka, bëgg ñu nax la, demal ñu nax la. Man de kenn mënu maa nax. Ku nu nax fii rek yow la neex. Képp ku nu nax wala ñu théâtre yow dalaa neex, yow sa jëmmi bopp. Lii la man lii laa gis. Man kaayam de amul fot de.
Mais yow mais Adamo, mais yow mii nga xam ne nii yow ñi lay suivre dafa bari, te yow nga war a jox bon exemple, bañ ne ku ñëw ci yow nga ne hey man mii, hey man duma publicité li nga xam ne day yàq jeunesse bi, te yow da ngay wax ne ci jeunesse bi nga nekk ak jeunesse bi nga faral.
Ñi am Loolu duma ko def ndax damay liggéey, ndax lii mooy sama liggéey man, publicité. Loolu duma ko def mukk ci àdduna bi. Loolu kay wax naa la ko fii, dama koy waxaat fu ne. Képp ku ñëw ci man soxla publicité ma defal la ko, carte xaalis ak lu mu mën a doon. Waaw, loolu kay damaa bëgg mu leer, lii mooy sama liggéey man. Waaw, man sama liggéey ci laa ne quoi. Waaw, Yàlla tere loolu du ma ko def, mooy sama job quoi.
Am nga mag rakk, am nga sa mag ak sa rakk yi joué, da nga leen di wax ñu continuer jouer tamit. Tey sa rakk wala sa mag bu la gisoon tey ngay di publicité, mu ne la Adamo ndax waa ji ah.
Non, aw ma mag buy carte xaalis man, aw ma mag, aw ma rakk buy carte xaalis. Ñoom doxuñu ci yooyu. Sama famille kay ni ma mel nii man rek maa ko ci mel, amul keneen. Kenn ci ñoom nekkuñu ci yooyu sax, ñu ngi ci yeneen level. Mi ngi mel ne nga ne sama famille danoo jaar
Bu ma la bu ma
jaar ne bokkuñu dara. Ndey ak baay gi rek lañ bokk mais.
bu ma la woowoon Bu ma la woowoon ne la Adamo, ah gis naa la nga publicité léegi nii, am benn waa juy def carte xaalis nii nga publicité ko, ah nee na match bi nii nii damaa bëgg jouer match bi. Bu boobaa loo may digal?
Li ma lay digal mooy, li ma lay digal yow Mouhamed mooy, yow da ngaa bëgg a jouer match bi, xoolal lu la arrangé.
Man Mohamed.
Bu fekkee yow loolu nga bëgg, demal nga def ko. Su parce que boo ci amee tamit, yow yaay xool li nga bëgg nga def ko. Nit ki mënoo ko carte xaalis di ma woo, man ma lay laaj. Yow yaa jublu ci carton xaalis, yow yaay xool na da ngaa bëgg carte wala man lu ma lay laaj. Man de boo ma laajee dama naan la xoolal lu la arrangé nga def ko.
Déedéet. Parce que man ya man parce que damaa gis Adamo mu nekk sama xarit, ma wóolu ko, ma gis mu dugal vidéo ci TikTok am, ma ne kon naa laaj Adamo, du ma jaar ci kenn parce que gis naa ko mu dog, moo tax ma laaj la, ndax dama laa wóolu. Bu waa loo may wax?
Waaw, boo ma laajee dama naan la yow
Ndax waa ji li mu joxe baax na?
Déedéet, la muy joxe moom xaw ma ndax baax na am déet. Loolu moom dama bëgg mu leer.